Kajoor Actu.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Kajoor Actu, dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li fi gën a fës. Hôpital psychiatrique ba nekk ca Caaroy te ñu fay faje rek ñi am feebaru xel, ci jamono ji nag fees na lool ba jéggib dayoo. Ñi am feebaru xel ñépp ci diiwaanu Sénégal, ca hôpital psychiatrique Jacques Chirac bu Caaroy fa lañ leen di faje. Hôpital Jacques Chirac nekk ci banlieue bu Ndakaaru, commune bu Caaroy sur Mer. Kii di directeur Samba Gueye jiite hôpital boobale, moom mu ngi xamle ne hôpital Jacques Chirac lu am njariñ la ci réewum Sénégal, ndax at mu nekk hôpital bi dina jël ci 25,000 bi waaye feebaru xel yu jógee fu nekk ci biir réew mi ñu di leen fa indi. Ñooñu am feebaru xel ca l'hôpital ba am na ñu fa yàgg lool. Directeur Samba Gueye di ñu xamal sax ni am na ñu fa am lu ëpp 10 at, am na sax ñu fay dund ak seeni njaboot ci biir. Di xamle ne nag jamono ji lim bi ëpp na lool ci hôpital boobee ci réew mu toll ni Sénégal. Ngir jàppale hôpital psychiatrique Jacques Chirac bu Thiaroye, tax na kuréel gii di Ecobank may hôpital boobu ay jumtukaay yu toll ci 10 million ci sunuy koppar. Mbokki téléspectateur Kajoor Actu, lii moo fi gënoon a fës tey ci sunuy xibaar. Ñu di leen jox dig daje suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.